Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Boucher Ketchup, du ma wax ci moom, dama koy woo laaj ko lan moo tax li mu def mu def ko quoi. May leen moom ma woo Boucher Ketchup, parce que bu ma xëy bu ma jekkoo nii rek di dal ci kawam, danaan maan Soko mënoon nga ma woo, lan moo tax woowuloo ma, expliquer ma. Mais daal cas bi luus na, doy na waar, te incha Allahu rabbi bu gënee yàgg balay yàgg dara ngeen dégg déclaration police. Man maa leen ko wax. Léegi nag may leen ma ma woo Boucher Ketchup. Yow ñëpp di jooy sunu mbokku artiste bi li ko rey, yow nga nekk ci télé bi ne sa yoon nekku ci, ndax màggalu Sëñ Tuubaa gi moo la ñor. Màggalu Sëñ Tuubaa gi ngay topp. Bakken dafa fort de Boucher. Ki dee nii bu dundoon dafay dem ca màggalu Sëñ Tuubaa ga. Kon waroon ngaa gore bañ a wax wax bu ñaaw boobu nga ci wax. Man rafetluwuma ko dara, rafetluwuma ko, dafa ñaaw. An numéro Boucher bi sax? C'est man de sama téléphone bi day saturé ba maa ngi ñaari numéro. Xaar ma essayé ko rek, su ma ko jotulee ma jàllale ko message bi fii, dina ko jot. Man ku ma wax ci yow, say mbokk du ñu nelaw, dañ la koy yónnee, ñëpp dañ la koy yónnee. Waaw, man nan laa enregistré woon Boucher Ketchup waay? Voilà, mu ngi nii, Boucher champion, Boucher Ketchup. Xaama dem ci champion bi woote ci ba xam. Ma woote ci champion bi ba pare. Mu ngi nii, voilà, doomu Youssou Ndour bi la def profil nii, doomu Youssou maa jigéen Ndour bi moom la Boucher def profil. Ma nga ca màggal ga nag, xam naa ne moom Sëñ Touba moo ko jaral lépp. Boo demee sa du ma tal. Man dama yàgg seetaan ay cas meurtre, moo tax ma am ci expérience. Boucher, xam nga ni maa ngi lay woo, woo naa la nag jotuma la, woo naa la jëlagoo sa téléphone bi, te yaa ngi seetaan, yaa ngi may suivre, maa ngi lay suivre. Bi ma la delloo abonné yàggul, bi ma la delloo abonné bi yàggul. Yow yaa ma doon topp, man barki démb laa delloo sa abonnement. Voilà, dama gis ni Sénégalais nga te yaa ngi góorgóorlu maanaam ba investir di jaay sa jaay. Voilà, léegi xaaral ma coupé. Gars yi, Boucher Ketchup moom lan mooy problème am? Yow nit ñi ñu ngi jooy Aziz Dabala mi dem, yow amoo looy def. Boucher Ketchup nga naan màggalu Sëñ Tuubaa ji laa tal. Bakken moo gën a foor loo gis, bakken a gën a foor. Boucher, mënoo bàyyi sa dof dof lu gi. Boucher, lan mooy màggalu Sëñ Tuubaa gi? Ah, lan mooy màggalu Sëñ Tuubaa gi? Nit ku dee, ku ñu jamate, muy artiste ngay artiste, yow waroo woon sax dem Touba, waroo woon dem Touba. Xam lu la yóbbu Touba? Man xam naa ko, comme woo naa la jotuma la. Xam lu la yóbbu Touba? Ànd ak ay nit di leen sibooru naan diw diwéy sa maam, diw diwéy sa baay. Sa liggéey boobu, jaay yàpp boobu, dañ cee war a yem. Nga jéem a am jom, gëm sa bopp, ngandam nit nga. Maa ngi lay gis ci TikTok bi, yow ak Fadam mu ñaaw moomu mel ni mbëru làmba te ñemewul léewtoo ci làmba ji, du sax si njëkk, du dëkk kenn. Moom Fadam ñaawaay dafa ñaaw ba kenn xamul lu mu nduru. Noonu rek ngeen mën a mel. Ba léegi dégguñu leen ngeen kaas. Da ngeen ragal wax, da ngeen bañ ñu rey leen. Bu ngeen moytuwul yéen, li rey ñii moo leen di rey yéen. Soo gisee musiba di ñëw ci sa mbokku jullit, da ngay jóg nga xeex ci. Fu mu toll nii, li ñuy xeex tey du pour Aziz Dabala. Ñi fi des di dund dund, ñooñu la ñuy protéger, te ñooñu yow ci nga bokk. Boucher, Boucher yi bàyyi baadoo la. Alalu àdduna du dara, alal kese du dara. Yow yaa ngi nii dem nga ba États-Unis, amoo fa dara, tekki woo fa dara. Bu njëkkoon moodu yi gën a tekki ci dëkk bi, bu ñu tukkee, bu ñu ñëwee, soxlawuñu investir dara Sénégal, ndax li ñu am am nañ ko ba pare. Est-ce que ku yor di nga toog di jaay yàppa naan tey dibi? Man rus naa ko sax. Tey dibi laay tagg, tey moom sëpp kànj bi, tey moom suluxu mbalax bi. Góor gu ni lëng yor say xuur. Boucher Ketchup nekk Amérique ay ati at, rusoo yow nekk Sénégal di jaay yàppa.
Di jaay aw sax ñàkk jom. Kii ñu jàpp tey rey ko di sa nawle, nga war a jóg ànd ak doomu aadama yi naqar gi, nga naan leen nañu bàyyi ba màggal gi paase. Yow màggal goo xamante ni chaque année ñu def ko, te ki ñuy màggalal, ki toog ci jal bi fii la toogoon ne moom fii la toogoon, Sénégal yépp di ko seetaan, mu ne bu ñu demoon ba àllaaxira, sëñ Tuubaa toog fàtte xaju fi de. Man du ma dugg ci geeb yooyu nag, waaye dama leen di wax lu leer. Man dëgg moom buy reye na ma rey. Dama ne Boucher Ketchup, ba kenu Aziz bii nga jëndee yow màggalu sëñ Tuubaa gii. Xalifa ba toog sa Tuubaa fii la toogoon, mu ni ci làmmiñu boppam bu ñu demoon àllaaxira, yonent Yàlla bi taxaw, Sëriñ Tuubaa taxaw, Yàlla taxaw, ma ne fa ñukk Yàlla sunu boroom ni yàq mu naqari, ne fa ñukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàq mu naqari, ma jubali ci sama maam sëñ Tuubaa. Man dama tiit keroog. Man su ma nekkoon mburit keroog laay gëj Tuubaa, dootuma dem, ndax yonent bi Yàllaa ko tànn den utul, amul moroom, amul dendandoo. Jullit du ragal. Man du ma diingat diine kenn, ndax xam naa li Yàlla wax ci lakkum diinakum wali diin. Màggaluma kenn, gàmmaluma kenn. Sama yaay laay màggal, sama yaay laay gàmmul. Man ku toog taxaw, ku toog ne man bu ñu demoon àllaaxira, Sëriñ Tuubaa taxaw nii, maam Yàlla taxaw nii, allahu akbar. Man dama foog ne ba mu koy wax tayu ko. Dëkk bi nag ku fi wax dëgg ñin la yow dangaa da ngay diingat, dangaa bon ak dangaa lii ak dangaa laa. Li may wax du ay fen, li may wax dëgg la. Kilifa gu mën a toog te man dégg guma ba léegi mu toog naan xaala rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam war a mu tarifi Ali Imran wala Baqara ba Naasi. Man déggaguma ko, man déggaguma ko. Bi ma toogee naan sama yaay dafa mokkal Baqara ba Naasi, dama jëli sama yaay mu ñëw tari Baqara ba Naasi. Ku am kilifa diine danga koy jàngaloo Alxuraanu Karim, na ko tari ca kaw nit ñëpp di dégg. Génn leen ci li ngeen nekk, Boucher, génn leen ci li ngeen nekk. Laxasoo laxasaa kii, waaw moom kay lekk ba suur naan ba maa man kay màggale ren ji kay lekk ak naan dong ngeen fay wuti. Xale yi jigéen ya fay dem, dem di sinap dong lañ fay wuti, dem di sinap ay musique. Baay Faal yi dem ba Tuubaa teg seeni yàmbaa di ko tux te borom dëkk ba di ko tere. Ma ne kilifa diine yu baax ya, man waxuma kenn dafa bon, bëgg naa sëñ Fallu, borom na am mu am, borom du am du am. Déggoo naag boroomam, masul toog mu ni buñ demoon àllaaxira Yàlla taxaw, yonent bi taxaw, dama naan fa ñukk Yàlla ak yonent bi, dem naan damay toppi maam sama maam sama papa sëñ Tuubaa. Léeg-léeg ma gis kalaasu Boucher Ketchup bi dañuy dem ba Touba toog di ñaan ci bàmmeel boo xamante ni yow ka fa tëdd bu mënaloon boppam du fa tëdd. Non, attention waaye gars yi, yéen Yàlla lii la gën a bañ ku koy bokkaale. Ba chaque jour nga dégg ku taxaw wax ci yonent bi lu ko neex, du ngeen ko faale, waaye ku wax ci sëñ Muntaxa lu toll nii ngeen tëb. Yàlla ngeen di jaamu wala sëñ Muntaxa ngeen di jaamu? Waaw ñun kay, waaw màggali rek, ñun kay, waaw kay màggali rek. Yow màggal goo xam ne doo julli, doo woor, fa nga toog ngay toog ca dal ba di lekk ba suur, di naan ba màndi, toog ci ay kilim naan waaw kay jasakallaahu. Te yow xoolal yow lan nga fa jaamu Yàlla. Màggal goo xam ne da ngay dem poose say wee, da ngay poose wee dem def sa make-up, déggu leen Maam Njaay Savon, ñii dem yóbbu ay or yu dul jeex. Loolu jaamu Yàlla la. Am na jàng alxuraan ngeen dem fa toog, am na waxi Yàlla, am na waxi yonent bi. Lu dul bu leen ma dugal ci bu leen ma wax loo de, bu leen ma wax loo. Ñun ay mag lañ, màgg nañu. Am na yoo xamante ni ay léeboon léppoon la ngeen koy nettalil mag ñu baax ñi. Mag ñu baax ñi liggéeyal nañu Yàlla suñu borom nag. Waaye dama ni bakken dafa foor, bakken dafa foor. Serigne Touba jaamu na Yàlla ba Yàlla may ko lim ko may. Man contre ma sëñ Touba de, duma ko masa contre.
Xaadimul Xadim lu mu am Seydunaa Muhammad la ko tuddee. Ñi bu jur ñëpp Rasulullah la leen tuddee. Xaadimul Xadim moom def na wàllam. Sëñ Fallou Galas Baye Mbeen def na wàllam. Sëñ Baara mi ci rëkk déey def na wàllam. Kilifa yu mag yu baax yi, maam Abdul Aziz bu dëkk bi masaana jaaxle day jug wax ak politique bi, wax ak jullit yi, wax leen wax ju wér péng. Waaye kilifa goo bo fi nga toogee toog doo mën a wax, doo xam sax lu muy wax. Nit kay boo ko yóbbu ci Yàlla kay danga koy wax lu muy dégg. Ku dee ma yóbbu àjjana, yéena ko moom. Waaw, moom kay sëñ Tuubaa ma dajeek moom àjjana. Ah, da ngeen foog ne àjjana noonu la. Da ngay ñëw def sa ay ras rek doon Baay Faal, ah, jàpp ci yàmbaa ji, katt si caga ji, naan waa bu ma dee man Baay Faal laa, sëñ bee ma yóbbu. Yow buñ la tëjee ci kaso 100 mètres bii, sëñ bi mënul la fa génnee. 100 mètres gii, 0 mètre, 0 mètre, 100 mètres gii. Dama ni lan moo tax bu ñuy màggale ñu bari di dee ci yoon bi? Lu ko waral? Du ngeen ko gëstu? Bu dee fa ñuy jëm lañ fay def yi baax na kay, lan moo tax nit ñi di dee? Ay nit ñu bëree war di dee, dañuy dee ci yoon bi, ñu bëri dañuy accident. Xoolal démb rek am na ku dee Touba. Sëñ bi ne ci jal bi bu aaroon Touba, waa Touba dinañ dee dee gu yomb googu. Kuy ñëw ci yow kay di màggal si kay, vraiment war nga ko aar ci yoon bi. Koo mënuta aar ci yoonu Touba bi, noo koy aaree àllaaxira? C'est que nag dëkk bi neexul waxee dëgg nag. Yow koo xamante ni sa taalibee ngi ci kaso bi fii, mënoo ko fa jëlee, génnee ko fa, nga garanti ko àjjana, naan kaan moom kay ñu tax suñu àjjana kay moom taarkal la. Duma ci waxaat. Gis nga Boucher Ketchup, boo génnul yow tuub lii, bu ma ñëwaatee dëgg yi ma ciy teg, du baax de, du baax de. Ngay jéem a dof doflu naan waaw, mel ni mbër, mel ni nagu dëj. Aziz Ala Ndiaye, Moustapha Ndiaye, borom lal bu diis bi, borom sa jabar ji daka jongoma. Loolu ngeen nekkee ca màggal ga, maa ngi koy seetaan, mu ngi sa TikTok bi. Loolu comme soirée de gala, ay nit di jàng, di taxaw, di fecc. Bu ñu waxee ñu ne du kër la yaa ba leen dëgg dëggin ndaw rabbin saay. Yooyu nit yépp dafa bokk ci diine ji. Bu sëñ Touba dellu si waatoon, ay bu sëriñ Saaliw Mbàkke dellu si waatoon, li may wax leer na saale xaat yi. Sëñ Saaliw bis bu dellu si waatoon, xam na ni bu dellu si waatoon gis ni ñu def Touba, sëñ Touba wàcc Touba gis ni ñu ko def, dina am lu ko metti lool. Ba pare et puis ngeen koy waxal lu mu deful, di ñu nettali ay histoire yoo xamante ni yéen ñi koy wax sax xam ngeen ni loolu dafa doy waar. Dama sonn, maa ngi ko fi yemale waxtaanu tey bi. Boucher Ketchup, rusloo nga ma cim cim, maa rus man. Dëgg du rombi nopp. Saaga leen ma, xas leen ma, man dara safu ma, dara ñoruma man. Dëgg rek laay topp man, dëgg rek, la vérité. Man bu dee yaay sama sëriñ kay, boo ma diggee àjjana, damay dem romb nit ku taxaw ma dóor ko mbéj, ñu jàpp ma kaso, wala ma dem tuxi yàmba, wala ma dem naani sàngara ba ñu jàpp ma ci kaso bi, ma woo la. Lan moo tax bu ñu leen jàppee kaso du ngeen woo seen sëriñ? Woo leen ko, woo leen ko, woo leen ko, woo leen ko. Bu ngeen ko woowee manul ci justice su Sénégal dara. Ku la mënta ñaanal nga génn ci kaso bii, kaso nit, kaso nit, kaso Sonko jamaay bii, ku la ci mënta génnee, bu la garanté àjjana, nee ko waxul gëw, nee ko gëwma la. Jaamu ji leen Yàlla tey julli di woor. Ponki lislaam yaa ngi nii, juróom la. Man ngeen koo xam, man ngeen koo xam de. Bu ngeen jàngee di ngeen ko xam. Utu aliman aw mutaallim man sàkku ji leen xam-xam moo gën balaa muy wees. Dangay wax baatu seede yi: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah abduhu wa rasuluhu. Boo ci jógee nga aji màkk, bokk na ci ponk lislaam yi, juróomi ponk yi. Boo ci jógee wa sawmu ramadaana wa xajjul baytillaahil xaraam. Yéen defu leen ci benn. Du ngeen julli, du ngeen woor, rey ginaar lekk ba suur, miswi Mis wi jar na dem ba Touba. Dangay xaar at ba at nga lekk mis wi, dem lekk naan, topp ay ministre Boucher Ketchup. Non, be gis nga, boo génnul Sénégal doo am expérience. Faw ngeen tukki, faw ngeen tukki. Man sama baay laay màggal, sama yaay laay màggal. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick. Tiwaawan sax gëj naa fa. Sama bëgg sëñ Babacar nag dama ko judduwaale. Mais bu ngeen tukkiwul du ngeen xam àdduna. Barki Seydina Muhammad, bëri na yu ñuy def nii. Non, di ci rey sunu bopp. Yàlla digaluñu ko fen ci kaamilu Alxuraan bi. Fii mawludu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mawludu nabi moom, mawludu nabi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te bu ngeen ko vérifier màggal gi, bu ngeen ko vérifier woon bu baax, est-ce que sëñ Touba daaw ko def di màggal Seydina Muhammad? Yow nga woote julitu Yàlla yépp ñu daje Touba, mënoo leen wax dara ci yonent bi. Man masuma ko dégg. Ma toog nii dégg xalifa bi di wax nii naan waaw xaala Rasulullah, comme ni may waxee nii man. Wala nga dugg ci ñëw ni iqra bismi rabbika lazi, maanaam iqra rek mën nga ko nettali ñiy ñëw Touba ndax ñu am expérience ci Yàlla, nga jàngal leen iqra, parce que iqra bismi rabbika lazi xalaqal insaana min xalaqi. Iqra, xoolal, moo njëkk a wàcc. Jibril alayhi salaatu wassalaam, Yàlla jox ko mission bi, mu fekk yonente ba ca xaaru Xiraa, ca xunt ba, mu njatt ko, kott ko ba muy ñaq, mu ni ko iqra, jàngal, bismi rabbika, sa boroom. Mais àggale ko ci màggal gi nga ju wax ko mbokk taalibe yi, te nga leen di wax ñuy julli, di woor, di aji màkk, di natt asaka. Aji màkk dafa bokk ci ponk lislaam, waaye nga toog fi nga toog naan boo demee Touba rek dem nga màkk. Déedéet, déedéet. Aji màkk dafa bokk ci juróomi ponk lislaam yi. Wa xajjul bayti laayil xaraam. Ngay doomu jullit nga ne yow Touba rek ngay dem, doo aji màkk. Kay màggal gi kay ngay xar bëy yooyu rek lañ fay wax, lekk naan deseeru, xam nga, lekk ba suur daal, naan ba màndi. Loolu day diine. Lekk ba suur, naan ba màndi, lekk suur, naan màndi. Yow boo nekkee Dakar da ngay lekk ba suur, boo nekkee Bakel da ngay lekk ba suur. Bu ñu waxee ngeen ni xas nag suñu mbokk tijaay naan leen waaw yéen moom da ngeen a nay, ay set ngeen. Set de moom mooy juróom-ñaar, te loolu ci baatu Yàlla yi la sax, set yi juróom-ñaar yi. Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Waaye yow ba kenn daa foor, def leen seen demande, damaa sonn ba ëllëg ma ñëwaat. Demande leen ma dugal leen, ngeen relever débat bi, ngeen cadré ko nag. Lii buuse laa doon jàngal àdduna rek. Waaw, du ko xamal li mu war a def ak li mu war ak li mu warta def, ndax àddina bi jeex na ba noppi. Nañu fonkante suñu biir, waaw, dimbalante suñu biir, yërmandante am suñu biir, ndax Yàlla mi ci kaw mën ñoo yërëm. Voilà, dañu bàyyi hypocrite bi. Allo, fay leen seen micro yéen ñëpp. Man maay joxe kàddu gi, ku ma joxul kàddu doo wax. Ku bëggul li ma bëgg fii nga teel a génn fii. Fay leen seen micro, fay leen micro yi. Waaye yow king, xanaa yow wéroo? Ah mais yéen tamit, yow bonjour, yow tamit Njaay, yow mi fay sa micro, yow laay jox kàddu gi, ñëwal Njaay. Jazakalaahu xayran xayral jazaay sukuru naa, ñëwal. Dañu sonal waaye ñun jaamu nañu Yàlla, jàng nañu Alxuraan, jàng nañu diine, xam nañ li Yàlla wax. Barki salaatul fatiha, ñoo leen bàyyi ci biir rek parce que bëgguñoo tooñ, bëgguñoo tooñ daal. Ñun bëggumaa tooñ man. Li Yàlla wax lépp, jullit li mu war a def, li jullit war a def, ñun xam nañ ko. Wóor na Yàlla, man su ma mbooloo toppoon dama leen di wax ñu jaamu Yàlla, di jàpp, di julli, di woor, voilà, di natt mbuurum koor, di génnee asaka, di aji màkk ba noppi, di ubbi kaamilu Alxuraan bi jéem cee mokkal. Waaye da ngay toog ñu naan laan jàng xasaayit ba mokkal ko moo gën jàng Alxuraan. Xasaayit nu mu gënee Alxuraan? Alxuraan di bindu bi Yàlla, xasaayit di bindu nit. Nit ak Yàlla ngeen di tëkkale. Da ngeen di dem ba da ngeen di xaw ma, da ngeen a sadik, xaw ma leen dal. Ngeen jël place Sëñ Tuubaa teg fa Yàlla, naan kaan Yàlla nga. Cheikh Béthio Thioune lu mu waxoon fii barki démb, Sëñ Tuubaa mooy Yàlla.
Ah, sëñ Muntaxa taxaw fii barki démb ne buñ tegoon Yàlla, teg sëñ Touba, teg Seydina Muhammad, dafay fa day romba Yàlla, romba Seydina Muhammad, te moom Yàlla moo koy dundal. Bu neexoon Yàlla léegi mu rey ko, te reyu ko, mu ngi dund. Mu ne moom ya moo ko waxoon, man fenu ma. Ku ci am looy naqaru nga laaj ko sëñ Muntaxa. Moo taxaw fii mu ni moom bu yenente buñ demoon àllaaxira bisu pénc, Yàlla taxaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw, mu ne fa ñukk Yàlla sunu borom, ne fa ñukk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dem ci sëñ Touba mi nga xamante ni jaamu Yàlla la, Yàlla moo ko sàkk. Sëñ Touba daa moom àjjana, te ko moom àjjana Yàlla moom ko, Yàlla sàkk sàkk sëñ Touba, dundal ko. Bi mu ko waree rey mu rey ko. Bi mu reyee sëñ Touba ba léegi da ngaa dégg sëñ Touba génn wax fenn? Yéen bu ngeen demee ci bàmmeel ba sax da ngeen fay toog di ñaan, sëñ Touba da leen mën a may loolu? Su ko mayoon, bu ko mënoon boppam moom dina tëdd foofu ba ñu jóg boobu ba léegi ay mille ans la tëdd. Yonent bi nee na bu ngeen demee ci bàmmeelu jullit, bu ngeen koy ñaan, dee leen ko ñaanal Yàlla jéggal ko, waaye bu leen dem ci bàmmeelu nit, ci bàmmeelu nit ku dee di naan da ngeen ñaan way yow Abdel Aziz, yow mi tëdd fii, Yàlla na nga ma may paas de paasu Amérique. Yow Abdel Aziz, yow mi tëdd fii, yow Abdou Mbacke, yow mi tëdd fii, Yàlla na nga ma may doom, Yàlla na nga ma may liggéey. Ñooñu dañoo mën a may seen bopp dañ naan yow loolu buñ ko mënoon ñoom dinañ tëdd tëdd ay bu yàgg boobu toog di xaar bisu pénc. Te bisu pénc xoola Yàlla kenn rek lay jox kaddu gi, muy Seydou laawaliina wa Seydou àllaaxiriina, xaatimi nabi yi wa imaamul mursalina. Moom rek moo am droit wax. Te su boobaa day taxaw di wax, Yàlla ne ko fii amul julli, amatul woor. Yenent bi waxal loo bëgg ci sa xeet bi ma may la ko. Mu ni li ummati, li ummati, képp ku bokk ci xeetam topp ci ginnaawam, ku bokk ci xeetu keneen nag yow bokkoo ca. Man ci Seyduna Muhammad laa wékku, Tiijaan laa, waaye sëñ Babacar du sama Yàlla, maam Maodo Malick du sama Yàlla. Ñooñu dañ may jàngal yoon bi may tegu pour mën a dem ca Yàlla. Ñuy wasifa, jëratul kamal, salaatul fatiha. Boo toogee ci tànt bi Tiwaawan dañ lay wax arxuraan ba sa noppa yi fees dell. Booy ñibbi kër ga da ngay xam yow dañ lay wax ci jaar-jaaru Seyduna Muhammad. Waaye non, ba mu demee bureau ba ca Ndar, ba mu demee ca gaal ga, yow gaal gi ana preuve yi? Est-ce que loolu, est-ce que ay histoire yoo xamante ni, mais attends quoi, arrêté leen, ah, arrêté leen nag. Waaw, te ñu yem ci kaa bi waxtaan, bu leen ma yëngal. Waaw, monsieur Ndiaye ñëwal. Non mais Sénégal da lu leen wax ngeen gëm ko, lu leen wax nax leen, lekk seen xaalis. Sëriñ dina taxaw naan laan liggéeyal jox ma, bul liggéey jox sa baay. Yow bato buy daw noo ci ma. Non mais attends, mais bu leen ma sonal waay. Monsieur Ndiaye, taala sa micro bi nga wax, damaa sonn, damay dem ci frigo bi lu ma naan.
Salaamaaleykum Choco, yaa ngi ci jàmm?
Waaleykum salaam.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Fay nañu la, fay nañu la, jazakallah.
D'accord. Choco, sa kàddu yi rafetlu naa ko trop. Li nga wax nii dëgg bu wér nga wax. Wax dëgg Yàlla, dëgg bu wér nga wax. Man mi may wax ak yow de, des fois damay gis ci yenn comportement yoo xamante ne daf may sax dépassé, parce que dama naan pourquoi ñuy jël keneen di ko teg ci kaw Yàlla ak di ko teg ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, nit dangay am xel, doo jékki-jékki jël. Man mii taalibe Cheikh laa, mais duma mës a jël sama sëriñ di ko teg ci kaw yonant. Non, non, duma ko mës a def, duma mës a def loolu. Sama jëkkër bi may sëyal murit la.
Débat bi du ay murit ak tijaan de. Buuse laa doon wax yoon wi jëm ci Yàlla, comme fa mu nekk waxuñu ko ko. Comprendre nga? Damaa buuse woon dem ci frigo bi. Affaire bi, cas bi Aziz Dabala la. Nañ wax ci cas bi. Boo ci amee loo ciy sànni nga ñëw continuer ko, boo ko amul nga wàccaat ndànk, nga may King moomu ñëw, King TV, ñu wax ci débat bi ak effet yi. Waa am ngeen une heure de temps ngeen waxtaan. Man dama sonn ci wax ji, wax dafa metti. Yéen bu ngeen waxul ngeen wàcca. Lii jàmm la.
Waaw, Soko, naa def?
Maa ngi fi.
Waaw, sa waxtaan bi rafetlu naa ko. Am na kàddu yoo wax si Boucher Ketchup mu doon lu am njëriñ, parce que man mii sax murit la, waaye ba ma déggee Boucher Ketchup waxam boobu, man sama dama désolé, parce que lu em ni bakken te Yàlla Yàlla ne lu mu binda yëpp bakken la si gën a magal. Yow nga taxaw ñu tàmm tàggee la sa mbokki jullit, amuloo looy wax ngeen ne maa ngi si magal bi. Man murit laa, waaye ñaawlu naa ko trop, te suma mbokki murit yu bari ñaawlu na ko. Ketchup nag waxam boobu dina tax ñu bari duñ ñu respect. Dina tax ñu bari di ñu wax loo xam ne sax ñun dëkkuñ foofu, parce que genre yu mel ni Ketchup la. Parce que
Mais man li ma leeral tey jii mas naa ko leeral man. Est-ce que man mas naa toog fii di leeral ay ponki lislaam ak nan?
Ma ne bakken
Waaw yow.
Bakken a gën a foor magal. Ñun sëñ Touba rek lañ bëgg, moom lañ gën a bëgg. Waaye nag sëñ Touba, comme ni ko soo ko waxee rek, ñu ngi koy tuumal. Su ñëpp si woon tey fii, murit yu bari dina leen yelbu, dina leen dumóoyu, parce que yow lu em ni nit gaañu, génn àddina, génn àddina, ñëpp di ko jooy, ñu la koy tàggee, amoo dara loo si teg naan ñu ngi si magal bi. Te xam nga ni bakken boobu moo gën a foor magal bu ñoo def nii. Wax dëgg Yàlla, ñun yëpp murit lañ, waaye nañ wax dee, nañ wax dëgg te dee. Lim def dafa ñaaw. Man nag ñaawlu naa ko. Fii laay wàcc sax, waxtaan bi nag neex na ma lool, parce que bi nga ñëwee leeral lii. Baax na.
Ndeysaan, jërëjëf King, jërëjëf King. Télé bi rafet na. Bonjour, ñëwal yow, bonjour, ñëwal ci kàddu gi.
Soko, maa lay ziar.
Ñu ngi doon ziar.
Si loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Li war a wax nii lépp wax nga ko lépp, ndax Boucher moom, ndax dëgg Yàlla wéru, ndax ku ñu tàggale sa moroomu jullit nga ne ko nga naan màggal gi ñu tal, ndax buñ ko defoon yaayam moom dina tal màggal gi.
Wa buñ ko rayoon nag moom, est-ce que dina màggali?
Moom si boppam buñ ko reyoon, xam nga du tal màggal.
Déedéet.
Barke Alxuraan, maa ngi rafetlu say kàddu, billaahi, sa jàmbaar nga yow.
Jërëjëf.
Lépp luñ fi war a wax, wax nga ko, merci.
Très bien. Acca, may xel nawle bi mu ñëw, voilà. Acca, ñëwal yow, bonjour. Bonjour. Moo yow abonné ngay wër xanaa. Gars yi, compte Dilo bi Sénégal dafa soxor. Dilo dañuy bloqué ay comptam rek. Am na ay doomeraam. Yow fayal sa micro bi, yow bari nga biir bi trop. Katal soxoon ci suuf. Am na ay doomeraam yoo xamante ni dañuy jàpp compte Dilo bi. Te Dilo ambianceur la, nit ku baax la, mais gars yi dañuy yàq comptam bi. Day def ay vidéo di ci analyse lu neex, di ci foo, moom day dund no stress. Dilo bi nekk France, gars yi sonal nañ ko trop, sonal nañ ko trop. Bii mooy quatre fois xaw ma trois fois ñuy bloqué ay comptam. Instant bi bu ngeen tàppee du ko teree feeñ. Waaw, suur kere moom du ko teree feeñ. Soxor baaxul, ba leen iñaan bi, bay leen soxor bi. Siisu maan yi. Kii amul connexion xanaa, kii ma dugal nii. Gars yi, ku bëgg a wax mën nga demander. Du ma jëlandoo mbooloo, par ñaar laay jël. Voilà, du ma jël nit ñu bari ñu ne fii di ma wax loo di yuuxu. Mère, yow amoo connexion, mère. Mère, wàccal. Jàllal ba caaka njaay nga toog fa. Yow kii kan la yow? Seen caali. Seen caali demba seen. Su ma jëlee ñaari nit nag yoo xamante ni waxuñu wàccaat comme nii, damay couper direct bi. Ndax man li ma waroon wax, wax naa ko ba pare. Yéen laa bëgg may chance rek ngeen wax. Waaye man li ma amoon pour wax ko, wax naa ko. Te réew mi jot nañ ci 4500 personnes yi fi nekkoon. Yéen laa bëgg partager rek. Magita, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu bu baax, Magita. Allo, oui. Allo. Awa Gueye. Awa Gueye. Waaw, mais Awa Gueye, yow bëggal jàmm. Gueye Awa. Awa Gueye. Waa. Mais Awa Gueye, looy xaar? Ku la saaga ndey. Awa Gueye. Awa Amore. Waa. Say mbokk ñoo yay woo la. Duma la wax dara, dama lay wàccee nànk rek. Y a pas de problème. Danga maa fekk ma sonn. Xoolal. Awa Gueye wuyoo yoo lele. Damay seeti Souleymane Awa Gueye. Yoo Awa. Boobu laa la may, dégg nga? Voilà. Awa Gueye, man mën naa ci bii boor, man ci bee boor. Awa Gueye. Xamoo ma sax ngay dugg ci man, ñëpp di daw di génn ci man, yow ngay daw di dugg ci man.
Lii nga bëggoon am nga bës te saagawuma la. Lu ma def maa ko tey. Ñëwal Baby Rose. Baby Rose.
Allo, salaam.
Kaddu gaa ngi noonu.
Su ko.
Waaw.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Kaddu gaa
Yàlla na sant Yàlla. Li nga wax lépp rafetlu nañ ko. Mais sénégalais yi ñoom ñoo war a xam ne ni même màggal bu amee tamit, Aziz Dabala nit la te jaam bu Yàlla sàq la. Donte rey nañ ko, am na yenn wax yoo xam ne nit waru koo génnee ci làmminam. Ak loo doon murid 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 ak loo bëgg Sëriñ Tuuba, am na yenn yoo xam ne nit njaay waru koo wax. Bëgg bës ak ñoddi bës bu mu la ko jaral, ndax Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba ñëpp la. Bu ca kese moomu ko, keneen ak keneen moomu ko. Kon li mu wax ñaaw na trop.
En tout cas man mii li ma wax man réccu ma ci lenn, ndax amul lenn lu ma ci nit mën a weddee. Lépp lu ma wax ci diine laa ko teg, charia.
Li nga wax dëgg la.
Waaw, man moom samay wax moom neexul. Te pourtant ma su ma wax ci domaine yooyu, wallahi azim. Waaw, waaye nag bu dëgg jotee nañ ko wax.
Nañ ko wax te dee.
Dem lekk ji bokkul ak dem di jaamu ji Yàlla. Waxante dëgg.
Te muy dëgg sax.
Waaw.
Bu ca tey bu rakkam gaañu woon, wala doomam wala jabaram bi sës ci moom wala yaayam, dina waxee neneen nu dul nii. Aziz Dabala nit a ko jur. Yàllaa ko sàkk, Yàllaa tudd deewam heure bi. Mais bu ko àdduna jaral.
Très bien.
Bu ko àdduna jaral ak bëgg wax ak nit ñi bëgg bës ci moom, mu muy wax yenn wax yi, ñëpp a ko jéppi. Man Géejawaay laa dëkk, maa ngi moom soreewuñu, mais bu see ñëpp a ko jéppi. Dafa ŋaamu, dafa rëy laam. Li mu wax ñaaw na torop, ñaaw na torop ba si kanamu Yàlla. Bu dee nit la, bu dee jullit la, war bu tëddee du nelaw ndax wax ju ñaaw ji mu wax. Déedéet. Allo.
Allo, oui.
Li mu wax lépp nag ñëpp ko ñaawlu nag.
Jërëjëf. Jërëjëf. Dégg nañ kàddu yi, rafet na.
Loolu rek laa
Léegi comme loolu nga amoon ci looy wax, da ngay wàcc nga may sa nawle yi ñu wax ñoom it. Ay ca 72 heures ñëwal.
Waaw, Choco, Choco, ziar naa la bu baax a baax.
Ndax nu kazalika ax lan wa sax lan.
Macha Allah, live bi am na solo, li nga wax yëpp rafet na.
Boo wàccul ma wàccee la.
Commence
Boo waxee li ngay wax doo wàcc. Looy toog mel ni ko nekk sa biir kër ne faax. Man Sénégalais yi xamu tax ñu bëgg lu yomb. Toog rek abonné yi di gën a yokk rek nga gën a toog bañ a wàcc. Boo waxee li ngay wax kay, boo paree jàllal ba caaka njaay. Boo xamul suur naa, damay jàpp sa loxo bi wiccax ko. Dama leen maîtriser, ay baadoo la ngeen. Léeg-léeg da ngeen di dugg nii rek pour wax pour la forme, pour seen compte yi yéeg, te su paree ay xeesal ngeen di jaay, ay suppositoire ngeen di jaay, di ko dugal seen biir taat yi ngir am taat yu rëy. Ah, ay ñàkk fayda ngeen di jaay après. Moo tax ngeen di dugg fii di participer. Ñenn ñi li ngeen di wax sax gëmu leen ko. Man may ànd ak yéen rek di ambiance, ndax jigéen ñi yéenay sama xarit. Waaw, ñëwal yow 72 heures.
Donc man fi nga commencé depuis sànq maa ngi déglu fi li nga wax am na solo si wàllu meurtre beeg ray bi. Je pense que si wàllu tamit li nga xam te ne mooy ñi ñuy suspecté si li ñuy wax que tey su fekkoon police tey dem na ba xam ne waa ji samedi la dee, donc ñi wax ñëpp ni gis nañ ko dimanche, am nañu problème. Donc tey je pense que sénégalais yëpp nekkatuñ ci sécurité. Te képp koo xam te ne am nga loo xam loo mën, demal nga demal police nga wax ko fa, parce que sénégalais yi tamit comme ni nga wax rek, ku ci mel ni genre Ketchup, sénégalais ñoom presque doomu xaraam kese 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 la ñuy topp. Tey doomu xaraam ñoo fi am 1 million, ñoo fi am 1 million follower. Doomu xaraam.
Wallahi azim, man mii Soko ñii live ñëpp maa leen njëkk a TikTok. Man waxuma TikTok, maa leen njëkk man ci réseaux sociaux. Man bi may xew man, man bi may xew man, maanaam Instagram dong ak Facebook moo fi amoon, ak Viber ak Biber. Déggoo ma de, yow di loo ngi nii chaque jour ñu tëj compte am, nu muy amee 500 000 abonnés. Man mii bii mooy sama septième fois ñuy tëj sama compte. Normalement man war naa dugg ci 1 million bu yàgga, waaye dañ may soxore di ma xoolal, di ma taakale. Xoola ay dëmm lañ. Xoola vidéo bu ma dugal dañ koy signalé, waaye man maa leen gën a muus. Damay woote TikTok, gis ngeen vidéo ne kaso. Yow bu ñu la tëjee kaso, askan wi yëpp sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad. Yow tons nga génn kaso, yow noppalu ko woo sax. Xanaa xamoo bu ñu la tëjee kaso, boo génnee da nga war a dem ba géej nga dugg ci ndox mi, ah xorom soosu, loolu dina la dimbali ëllëg nga bañ a gaawal yomb dugg kaso. Da ngay tojal sa yaram, tojal. Mais yow demoo faju ji, demoo ci say baaxi maam, ñëw rek di fekk néew, fekk néew di ko dompat. Waaye tons yaa toj sa Yow néew amoo koy xulool, yow néew nga bëgg a xulool. Xuloo nga ak nit ñi, saaga bambara yi, saaga joolaa yi, saaga pël Fuuta yi. Te yow pël Fuuta bu ak sa verre yi nga mel ni pare-brise oto, sa bax poto sàmbaru deret. Yow mënoo bàyyi tooñ. Yow néew bii tëdd, ah, nga koy dompat. Yow nit koo xamante ni rey nañ ko ba pare, yow nga ñëw di yàq deram. Yow yaa tardé. Yow kaa bi raw na la, mënu yow ba nga génnee da nga waroon reposer. Ah, kaso neexul, nga reposer, ah, jéem a toppatoo sa bopp quoi, nga orienté sa bopp, xam ni erreur bi nga def ba dem kaso nga moytu ko. Mais yaa ngi defaat bu gën a garaaw boobu. Lan moo la leer ni yow Aziz Dabala mi amul ay mbokk yu nekk Europe, man laa tëjaat ci kaso bi? Maa xallaaw kaso Europe ñoom ay saaga ndey moom duñu la ci tëj lu yàgg. Duñu normalement sax duñu la ci tëj. Mais Tons, àq moo gën a bon. Bàyyil li ngay def. Yow nit ku dee ñëpp di ko jooytu nga naal bi doo góorgóorlu nga jéem a tegu ci yoon bu baax bi te xam ni kaso jombul kenn, waaye boo ci duggee li la fa dugal nga bañ ci dellu ci waat. Mais yaa ngi tooñaat, yaa ngi wëraat di tooñ. Non Tons, gor moomul tooñ. Man mii maa gën a bëri histoire, damaa bëri histoire ba Wally Seck woy ma di naan man bëri nga histoire, waaw waaw góor. Man mii la doon waxal ci pet, tuddul sama tur noonu quoi ci woy bi. Woy boobu beneen bi rek la ma woyal mu leer, mooy bu mu naan soko doo saay saay, waaye bëri nga histoire boobu. Woy boobu man mii maa ko moom, waaye du ma wër di tooñ. Barki Demba Ndiaye am na booy bu fi am buzz, dañ koy wooyee Miss Sénégalais yépp di ma attaqué naan maan Soko demal nga dal ci kaw Miss, parce que Miss waaw mooy wax waxi caga. Man bi ma duggee ci live bu Miss, dama dugg enjoy bëggee dem sama yoon, dama enjoy dem sama yoon. Li ma mën a déglu ma déglu ko, bu ma neexul ma dem. Ma seetaan seetaan, gisuma daal lenn loo xamante ne rek war naa ko mën a attaqué saaga ko. Ma ni sénégalais ñii ku leen topp ñëpp ngay xulool, ñëpp ngay yàqanteel, dañuy tooñ. Ñoom ñoo lay wax dugal ci kii, dugal ci kii. Bul xeex xeexu kenn Tons, xeexal sa xeexu bopp, bàyyil xeexu jàmbur yi. Askanu lëmb nga leen di saaga, joolaa yi nga xamante ne seen xeex du jeex. Non, gàddu nga àq Tons. Barki Seydina Muhammad, sa génn kaso bi waxuma la bienvenue, waroon nga fa yàgg nag. Billaay waroon nga fa yàgg. Bi nga nekkee ci kaso bi réew mi ñëpp, xale yi ñëpp nekk ci jàmm, surtout jigéen ñi ngay toroxal. Xaw ma lan nga def ba génn, lan rek nga def ba ñu génne la ci kaso bi, doomu xaram, mbaamu xaram bi, comme ni ñu koy waxee. Yow mi yaay mbaamu xaram bi. Bi nga duggee kaso ñëpp kontaan. Barki Seydina Muhammad, xoolal vidéo yi, xale yi jigéen yi, man defaluma la vidéo de, mais xale yi jigéen yi mbégte gi ñu àndaloon rek, man loolu rek dama ci kontaanoon. Ba nga génnee xale yi jigéen ñëpp découragé. Da ngay toog naan jigéen yi nekk Europe ñëpp ay caga lañ. Da ngay toog nit ku dee sax nga koy sa nuur, maanaam tooñ yi ngay tooñ lëndëm lëndëm la ci sa biir paxu bàmmeel. Tons, yaa ngi xalaat benn jouru bàmmeel, yaa ngi koy xalaat. Tons, di nga toog ba mu yàgg nga xalaat sa borom. Yow tooñ gi ngay tooñ, munoo bàyyi tooñ. Fal ndeyam bi maasaloowul, benn sax fii, benn sax fee, benn sax fële. Tooñ gi ngay tooñ moo tax yow barba bu rafet sax mënoo ko am. Sa xonkaay bi ngay mel ni tamaate loqati, ngay nduroog xonkal nii, ngay nduroog xonkal. Yow yaa gën a nduru góor jigéen. Xoolal yére bi nga sol, mëef gi mu mëef, couleur bii nan la ko góor Yàlla war a di solee? Yow li nga sol nii nga mel ni ginaar gu taxaw. Xoolal ma sa verre yi Tons, lan lay ndurool? Da nga am problème vision, Yàlla teel na la nattu. Sa verre yi du verre normal, pour visibilité la, pour da ngay mën a xool. Yow boo takkul say verre doo mën a xool mbedd mi, loo gis day fulu ci say bët. Yàlla nattu la, taloo faju, nga topp jigéen ñi di leen saaga, di leen jiiñ ay njaaloo ñëpp. Yow moom daal boo ko waxoon Macky Sall sax mun la mbaamu xaraam la, nga ni ko Pape Diouf moom daal koo tudd mun la mbaamu xaraam la, te moom mooy mbaamu xaraam bi. Yow mbaam xuux bi, bàyyil jigéen ñi ñu ne ci jàmm, nga nekk ci jàmm. Tons, kaso neexul de, dëgg la, kaso Europe neex na nii, mais ñàkk liberté, liberté loo ko jëndee Tons jar na ko. Gis nga réseaux sociaux bi bëgg visibilité jar xola bu mu la jaral kaso, bu mu la jaral kaso. Booy vrai seer nga quoi, vrai seer nga. Gars yi lii nag jaaxal na ma trop. Et xaaral ma dindi image bii nii, image boobu. Waroon naa mën a nelaw 4 heures laa yeewu, 4 heures. Billaahi kii mu ni demoo màggali. Man lu may màggali, man lu may màggali, man de bu may màggal sama baay laay màggal, Wala ma màggal sama yaay mi mokkal Baqara ba Naasi. Man bu may màggal, sama yaay laay màggal de. Màggaluwuma yaayu kenn wala baayu kenn nag. Man de sama yaay de, barki Rasulilaay, su ma waree màggal daal, war a dagg billet dëkk ak dëkk di màggali, sama waajur lay doon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Sama yaay ji ma sukk jur, su may màggal moom lay màggal. Man contre ma kenn nag, ku nekk màggalal ki la neex. Man su ma demee bay dagg billet di dem Sénégal di màggali uniquement pour sama nday jàlla, ma koy nuyu, mama Roxee si, yaa ma ko jaral de. Gisuma keneen, man awma sëriñ, sama yaay mooy sama sëriñ. Sama yaay rek laay topp. Topp ma baayu kenn, topp ma yaayu kenn, sama ndey rek man mooy suma àdduna. Su ngeen gisee may tàmm di sol ay lunettes, bañ naa ko ba original laay jënd. C'est parce que man ni ma Yàlla bindee samay activité, ñaan gu nangu day sonal boroom. Lii yépp Mama Rokhaya Sy, fa tabaarakallaa axsanul xaalixiina, lépp yow a yaa bàyyi ba guddi gi xaaj nga jug tari Baqara ba Naasi di ma si ñaanal man sa taaw bi. Ndax ku ne xam na ni bu yaay jaaxlee taaw lay woo, waaye su baay jaaxlee sax taaw lay woo. Kon ñun taaw yi dañoo war a am jom, waruñoo doon ay taaw yu taaweeku, dañoo war a am jom. Waaw, man de sama susu bi may takkee mooy kii yooyu may takkee sama rasta yi fi mu toll nii de yoruma ko tey, xaw ma fan laa ko sànni. Xaaral ma jël ci benn rasta yi rek xool ba xam dinaa ko mën takk. Bu doon Tafa la de mu takkal ma ko ci rasta yi. Tafa borom Barcelone, borom rasta validé, kenn du Tafa sama waa ji. Dalay takkal sa rasta, xoolal doo am élastique, mu jël sa rasta yi takkee ko. Ah Tafa, yaa ma ko jàngal, mokkal naa. Sama rasta yi dongu laa ko takkee. Barki Seex Tijaan, boo ma gisee da nga naan soo ko Baay Faal la. Tubaarkàlla. Ma ni man màggal gi bu ma kenn ñaan paasu màggal. Waaw, ñi ma ko séqal paasu màggal may naa leen pourtant. Waaw, may naa leen de ba ñu dem. Pare naa si ñooñu laa ko séqal. Dëkk bi foofu la toll. Sama rasta yi dag dañati na. Chettt, xanaa bi ma jëloon moo gàtt. Xaar ma xool bii, bii moo gën a gudd ci rasta yi. Ma jël benn bu gën a gudd takkee ko ko. War na mën a ne soo amul loo takkee sa rasta, yéen rastamaan yi, boo jëlee sa benn kawar nii, Tafa laa ko gis mu koy def. Ki may takkal sama rasta yi, borom Barcelone, ma nga ca Sénégal di vacances u ànd ak jabar ja dem Touba. Ma koy nuyu bu baax a baax de passage. Tafa borom Ndar, Ndar ba Hydrobase, sama waa ji, ñëpp xam nañu sa mbaax, xam sa gore, Tafa, xam sa yiw ak a bëgg Ousmane Sonko nag. Tafa sama xarit la, waaye dañoo rusante maak moom. Su ma demee këram mu may takkal sama rasta yi, léeg-léeg bu amul maanaam mooy kii yi takk ras, sama rasta yi lay jël rek takk ko, takkee ko ko. Xanaa li du style bu bees bii maa ngi koy tuddee Tafa. Bii moom Tafa jàngaloo ma ko, maa ko jàngal sama bopp. Barki Seexu Tiijaan, bii moom Tafa, bii moom wonoo ma ko. Mooy jàpp sa bopp bi Tafa naan kaan taf taf rak tak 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 taf taf, 30 minutes mu pare sa bopp. 30 minutes lay defaree reer sa moom, 30 minutes nu sa bopp bi mën a toll. Tafa 30 minutes tàqalikoo na ak yow, ma nga ca leneen, amul jot. Koo koy Tafa ma nga Sénégal nag di vacances. Avant muy dem jàpp na ko ba affaire di dëgër. Gis ngeen style bi ma génnee ala soko bii mooy ala no stress. Tey la gën a de. Barki Seexu Tiijaan yi, ma ni man sama yaay rek laa bëgg. Sama yaay ji ma jur nag, utuwuma yaay de, utuma kenn di ko yaayale sama bopp ku dul sama ndey. Moom laay tiitaroo, moom laay sagoo, moo ma jaral lu ne ci àddina. Sama baay ba Moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Ma nga àllaaxira nelaw. Di ko ñaanal suuf sedd ci kawam. Saa bu ma demee man Sénégal, damay dem ba Mbuur, fa lañ suul sama papa. Ndeysaan, dama koy tiim bàmmeelam. Waaye duma ñaan sama soxla su ma demee ci moom. Dama koy ñaanal moom. Dama koy sukku di toroxlu ci Yàlla sunu Boroom, di ñaanal ndeysaan sama waajur bu góor. Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ak mboolem waay dawlu yi. Merci beaucoup Rose, borom Paris. Liggéey bi rafet na. Jazakalaahu xayran, kontaan naa ci yow. Axlan wa saxlan. Tey damaa sax sonn, waaye dafa bëri lu ma war a leeral ci kaa bi. Nañu dellu fonkaat sunu yaay yi. Nañu fonkaat sunu yaay yi. Nañu fonkaat sunu yaay yi. Waaye nañu fonk sunu baay yi nag. Ñaata yoon laa woo yaay? Wax naa yaay ñetti yoon. Ñetti yoon. Nañu fonk sunu yaay yi benn yoon. Nañu fonk sunu yaay yi ñaari yoon. Nañu fonk sunu yaay yi ba muy ñetti yoon. Ma doog a indi nañu fonk sunu baay yi. Benn yoon laa ko wax, yem ca. Nañu fonk yaay benn yoon, nañu fonk yaay ñaari yoon, nañu fonk yaay ñetti yoon, waaye nañu fonk baay. Ndax nag bur woon teg baay, yaay du jur doom. Waaye doom, na nga fonk sa ndey. Li ñuy wër ci àddina yépp yépp nag, lépp ci côté bépp, fonkal sa ndey rek, jiboowul ak moom, del sa dal xolam. Ak lu mën a xew, toppal sa ndey rek. Waaw, bu sa baay di dund, toppal sa baay, toppal sa ndey, toppal sa baay. Waaw, surtout nag sa ndey. Baay sonn na, waaye ndey moo gën a sonn ci doom. Bu doom tekkee, ñu ne ndeyam la, liggéeyu ndeyam la. Bu doom duggee ci kaso bi, ñu ne ndeyam a ko liggéey. Pourtant baay baa ngi fi toog, kenn du ko tudd. Pourtant baay mooy jël alalam jox ndey bis bu Yàlla sàkk, ne ko toggal nga jox njaboot gi. Bu doom génnee ci kër gi dem di sàcc ci mbedd mi, ñu jàpp ko di ko dóor, dañ naan ndeyam a ko liggéey. Liggéeyu ndey añu doom. Kon lépp lu ñuy dugg, nañ ciy sóoraale sunu yaay yi. Dañoo sonn. Bu ñu sonnee ba ñu tekki, ñun dañ leen war a teggil coono. Man bëgguma sax doom joo xamante ni Yàlla dalaa teral, ngay seetaan sa ndey muy liggéey, baa ngay seetaan sa baay muy liggéey. Noppal leen. Surtout ndey nag. Sama wax yépp ci ndey la jëm. Ni ma bëggee sama ndey, noonu laa bëggee sama baay. Sama baay dafa génn àdduna, waaye sama ndey, man ni mu mel ci sama xol, benn mbindeef ci kaw àdduna melu ko ci. Barki Alxuraanu Karim, sama yaay rek laa bëgg. Sama yaay, sama xarit. Sa xol di sedd, sama bos di gundaandaat. Noonu di wax lu ne ñu koy teg ci der bi, may bëmëx di ànd ak moom. Su ma soxoroon, duma leen wax ngeen fonk seen ndey. Xam naa li ci fonk sa ndey, fi mu mën a yóbbu doom, li mu mën a aar ci doom, li mu mën a garanti ci doom. Ndey rekk ko mën. Ndey rekk ko mën ci doom nag. Waaye barke baay nag, buñ ko fàtte. Bu ñu fàtte barke baay. Barke yaa ngi koy amee ca ndey ja, ca baay ba. War nga leen fonk ñoom ñaar ñépp.
Waaye melal ci sa ndey loo dul mel ci kenn. Boo ci bëggee génn, boo bëggee foo dem ci say moroom nga jiitu leen. Soo bëggee yoon boo jublu àgga ca, fonkal sa ndey. Looy dugg déggool ak moom, na lay ñaanal, même bu jàngul Alxuraan de. Déedéet, Yàlla dégg na làkk yépp. C'est pas parce que yow sa yaay jàngul Alxuraanu karim mënu la ñaanal, déedéet. Ku la ko wax nee ko soo ko nee na waxoo dëgg. Dama ni sa yaay bu jàngul dara, alifun baawun taawun sax, ferul ijji sax, fonk ko. Bu dee naan sàngara, jëndal sàngara nga jox ko mu naan. Bégal ko rek, yow fexeel mu reetaan. Dee koy bett ak surprise. Léeg-léeg dafay jaadu sax. Barki salaatul fatiha, sa yaay ñaan la ñaar dërëm. Ngeen ko non maman, che man daal lii laa tal parce que kër gi nangam ak nangam, fere yi metti na. Nga bàyyi ko ba mu toog ba foog ni du ñëw, nga yëkkati 20 may ko. Dee leen koy foow ak seen ndey yi te bañ di leen defal di ko wane. Bu leen filmer seen ndey yi. Boo jëndee xartum solal sa ndey, bul ko filmer. Boo yóbboo sa baay Màkka, bul filmer, bul wanewu. Na doon sa diggante ak moom nga nisir. Bu njëkkoon mag ñi dañ daan nisir. Léeg-léeg nga bëgg doom, Yàlla may la doom, nga nisir ci Yàlla comme ni yonent Yàlla Ibrahima nisiroon ne su ma amee doom, Yàlla sunu boroom danaa ko rey jaamoo la ko. Nisir, loolu mooy nisir. Léeg-léeg nga nekk ci xat-xat, moo tax di jëkk di def lu baax am na solo. Dem ci sëriñ yi di ñaanlu ak di dem ci maaman maaram ma ni ñu lay reyloo ginaar, di la reyloo bëy. Dama ne adduniyaa sujudul mu'miniina wa jannatul kaafiriina, dëgg la. Waaye adduniyaa taqdaamil ummahaati, aljana taqdaamil ummahaati. Ñi jàngi duñ ma weddi. Fii ci àdduna soo ko bëggee, àdduna bii sa suufu tànku yaay fii ci suuf nii ci dëgg bi, foofu la sa àjjana doom ne. Mais boo ko xamul noo koy amee? Àdduna li muy xat-xat, li muy metti metti, booy dund sa yaay gi dund, santal Yàlla. Profitool, profitool, loo mën defal, loo mën defal, na bëgg rek. Lii nekkul débat bi de, nekkul débat bi. Débat bi Aziz la, te damay dugg ci point bu sensible tey. Ragaluma dara, tiituma dara, xofuma dara, ragaluma fi ma jëm, te li may wax muy kàddu dëgg. Ragaluma ci Yàlla, ragaluma ci kenn ku dul Yàlla sunu borom. Moo tax duma ci fen. Alkazibu, fen, Yàlla bëggu ko de. Wa kulil xaqa walaw kaana ala nafsika, wa kulil xaqa walaw kaana murran. Sénégal boo ciy wax, del wax ci ñaari sens yi nga xam yépp. Bu dee ñetti sens la, waxal ci ñetti sens yépp. Ndax léeg-léeg nga ni Isa Dia, ñun la du Isa Dia, Isa Jee la. Te xamuñu ni léeg-léeg Pël Fuuta yi ñooy wax Isa Jee, ñun olof yi ñu naan Isa Dia nasrullahi wal fathu. Voilà, ay ta ku nekk ak sa langue. Yaay yépp nag moo ci bokk yam. Sa yaay bu dul julli sax, dee ko dimbali, di ko teral lu kenn dul yëg, del wéetoog moom, di siq ak moom ay teraanga, dee koy bégal. Li ci tubaab yi juguñu ñu. Ku nekk ak sa culture. Tubaab yi dañuy taxaw, seen yaay wax ñu saaga, seen baay wax ñu sànni loxo, te teewul kenn dul du tax taxul ñu dellu ginnaaw. Parce que Seydina Muhammad dañuy avancé, yàqulu leen dara. Tubaab moo mën a taxaw, yaay ja wax mënu ko da ngay fen, te teewul entreprise ba mu nekk di fa liggéey moo fay chef, te mooy boroom entreprise ba. Ku liggéey ca entreprise ba moo lay fay. Loolu tubaab yi la jig. Seen àjjana la ñu nekk. Moo tax yonent bi waxoon ko ca xadis ba, mu ne àjjana mooy fii ci àdduna, mooy àjjana yi yéeféer yi. Ñoom ay yéeféer lañ, duñu ay waay gëm. Merci waay sénégalais, duñu ay waay gëm.
Ndax adduniyaa sujjunul mu'miniina wa jannaatul kaafiriina, mooy àjjanay waaye gëm yi, waaye mooy àjjanay waaye kéeféer yi. Sujjunul mu'miniina wa jannaatul kaafiriina, di xolal di àjjanay képp kuy weddikat, képp kuy defkatu lu bon, képp ku gëmul Yàlla, képp ku gëmul Seydunaa Muhammad, képp ku gëmul bisu pénc, yaa ngi bokk ci wa jannaatul kaafiriina. Yéen waay kaafiriina yi, waaw, ñoom seen àjjana la ñu nekk. Moo tax ñuy war ci fas yi dawal, di yéeg ci avion yi di naaw. Lu ñu xalaat science ko rek, Yàlla dooleel leen ñu man ko def, indi ko teg ko. Kon booy xool ci ñoom, li leen jig du la jig. Waaye gëm yi, sijjunul mu'miniina, di kasoy ñi nga xamante ni ñooy waaye gëm yi, wa jannaatul kaafiriina, képp kuy weddi ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, bokkoo ca. Képp ku ko gëmul rek bokkoo ci, bokkoo ca. Yow yaa nga ca xoolal kaafiriina ya. Fonk leen seen yaay, dama leen ko ñaan. Ku ci bëgg am teraanga, ku ci bëgg raw say moroom, xoolal, ku ci bëgg dëkk boo jub àgga ca, boy boyal firno boo teg boyal ko muy saxaar. Am na ñoo xamante ne dañuy saxaar le rek, waaye duñu tàkk. Nañu delluwaat tuubal seen ndey. Léeg-léeg sa yaay liggéey sa kër baay bay bëgg a dee, nga nekk doom ñëw rek war a taaw, nga nekk doom yu ñàkk jom nag, toj sa cottu ndey, war a góorgóorlu, defoo ko, nga topp sàngara si, topp gens bi. Surtout li xew léegi, xale yi li ñuy def, ah, jàpp benn sagar def ci ab axlan wa saxlan. Tey damaa sax sonn, waaye dafa bëri lu ma war a leeral ci kaa bi. Nañu dellu fonkaat sunu yaay yi, nañu fonkaat sunu yaay yi, nañu fonkaat sunu yaay yi, waaye nañu fonk sunu baay yi nag. Ñaata yoon laa woo yaay? Wax naa yaay ñetti yoon, ñetti yoon. Nañu fonk sunu yaay yi benn yoon, nañu fonk sunu yaay yi ñaari yoon, nañu fonk sunu yaay yi ba muy ñetti yoon, ma doog a indi nañu fonk sunu baay yi. Benn yoon laa ko wax, yem ca. Nañu fonk yaay benn yoon, nañu fonk yaay ñaari yoon, nañu fonk yaay ñetti yoon, waaye nañu fonk baay. Ndax nag bur woon teg baay, yaay du jur doom. Waaye doom, na nga fonk sa ndey. Li ñuy wër ci àddina yépp yépp nag, lépp ci côté bépp, fonkal sa ndey rek, jiboowul ak moom, del sa dal xolam. Ak lu mën a xew, toppal sa ndey rek. Waaw, bu sa baay di dund, toppal sa baay, toppal sa ndey, toppal sa baay. Waaw, surtout nag sa ndey. Baay sonn na, waaye ndey moo gën a sonn ci doom. Bu doom tekkee, ñu ne ndeyam la, liggéeyu ndeyam la. Bu doom duggee ci kaso bi, ñu ne ndeyam a ko liggéey. Pourtant baay baa ngi fi toog, kenn du ko tudd. Pourtant baay mooy jël alalam jox ndey bis bu Yàlla sàkk, ne ko toggal nga jox njaboot gi. Bu doom génnee ci kër gi dem di sàcc ci mbedd mi, ñu jàpp ko di ko dóor, dañ naan ndeyam a ko liggéey. Liggéeyu ndey añu doom. Kon lépp lu ñuy dugg, nañ ciy sóoraale sunu yaay yi. Dañoo sonn. Bu ñu sonnee ba ñu tekki, ñun dañ leen war a teggil coono. Man bëgguma sax doom joo xamante ni Yàlla dalaa teral, ngay seetaan sa ndey muy liggéey, baa ngay seetaan sa baay muy liggéey. Noppal leen, surtout ndey nag. Sama wax yépp ci ndey la jëm. Ni ma bëggee sama ndey, noonu laa bëggee sama baay. Sama baay dafa génn àdduna, waaye sama ndey, man Man ni mu mel ci sama xol, benn mbindeef ci kaw àdduna melu ko ci. Barki alxuraanu karim, sama yaay rek laa bëgg, sama yaay, sama xarit. Sa xol di sedd, sama bos di gundaandaat. Noonu di wax lu ne ñu koy teg ci der bi, may bëmëx di ànd ak moom. Su ma soxoroon duma leen wax ngeen fonk seen ndey. Xam naa li ci fonk sa ndey, fi mu mën a yóbbu doom, li mu mën a aar ci doom, li mu mën a garanti ci doom. Ndey rekk ko mën, ndey rekk ko mën ci doom nag. Waaye barke baay nag buñ ko fàtte, bu ñu fàtte barke baay. Barke yaa ngi koy amee ca ndey ja, ca baay ba. War nga leen fonk ñoom ñaar ñépp, waaye melal ci sa ndey loo dul mel ci kenn. Boo ci bëggee génn, boo bëggee foo dem ci say moroom nga jiitu leen. Soo bëggee yoon boo jublu àgga ca, fonkal sa ndey. Looy dugg déggool ak moom, na lay ñaanal, même bu jàngul alxuraan de. Déedéet, Yàlla dégg na làkk yépp. C'est pas parce que yow sa yaay jàngul alxuraanu karim mënu la ñaanal, déedéet. Ku la ko wax nee ko su ko nee na waxoo dëgg. Dama ni sa yaay bu jàngul dara, alifun baawun taawun sax, ferul ijji sax, fonk ko. Bu dee naan sàngara, jëndal sàngara nga jox ko mu naan, bégal ko rek. Yow fexeel mu reetaan, dee koy bett ak surprise. Léeg-léeg dafay jaadu sax. Barki salaatul fatiha, sa yaay ñaan la ñaar dërëm, ngeen ko non maman, ci man daal lii laa tal parce que kër gi nangam ak nangam, fere yi metti na. Nga bàyyi ko ba mu toog ba foog ni du ñëw, nga yëkkati 20 may ko. Dee leen koy foow ak seen ndey yi te bañ di leen defal di ko wane. Bu leen filmer seen ndey yi. Boo jëndee xartum solal sa ndey, bul ko filmer. Boo yóbboo sa baay Màkka, bul filmer, bul wanewu. Na doon sa diggante ak moom nga nisir. Bu njëkkoon mag ñi dañ daan nisir. Léeg-léeg nga bëgg doom, Yàlla may la doom, nga nisir ci Yàlla comme ni yonent Yàlla Ibrahima nisiroon ne su ma amee doom, Yàlla sunu boroom danaa ko rey jaamoo la ko. Nisir, loolu mooy nisir. Léeg-léeg nga nekk ci xat-xat, moo tax di jëkk di def lu baax am na solo. Dem ci sëriñ yi di ñaanlu ak di dem ci maaman maaram ma ni ñu lay reyloo ginaar di la reyloo bëri. Dama ne adduniyaa sujudul mu'miniina wa jannatul kaafiriina, dëgg la. Waaye adduniyaa taqdaamil ummahaati, aljana taqdaamil ummahaati. Ñi jàngi duñ ma weddi. Fii ci àdduna soo ko bëggee, àdduna bii sa suufu tànku yaay fii ci suuf nii ci dëgg bi, foofu la sa àjjana doom ne. Mais boo ko xamul noo koy amee? Àdduna li muy xat-xat, li muy metti metti, booy dund sa yaay du dund, santal Yàlla. Profitool, profitool, loo man defal, loo mën defal, na bëgg rek. Lii nekkul débat bi de, nekkul débat bi. Débat bi Aziz la, te damay dugg ci point bu sensible tey. Ragaluma dara, tiituma dara, xofuma dara, ragaluma fi ma jëm, te li may wax muy kàddu dëgg. Ragaluma ci Yàlla, ragaluma ci kenn ku dul Yàlla sunu borom. Moo tax duma ci fen. Alkazibu, fen, Yàlla bëggu ko de. Wa kulil xaqa walaw kaana ala nafsika, wa kulil xaqa walaw kaana murran. Sénégal boo ciy wax, del wax ci ñaari sens yi nga xam yépp. Bu dee ñetti sens la, waxal ci ñetti sens yépp. Ndax léeg-léeg nga ni Isa Dia, ñu ne la du Isa Dia, Isa Jee la. Te xamuñu ni léeg-léeg Pël Fuuta yi ñooy wax Isa Jee, ñun olof yi ñu naan Isa Dia nasrullahi wal fathu. Voilà, ay ta ku nekk ak sa langue. Yaay yépp nag moo ci bokk yam.
Sa yaay bu dul julli sax, dee ko dimbali, di ko teral lu kenn dul yëg, del wéetoog moom, di siq ak moom ay teraanga, dee koy bëggal. Li ci tubaab yi juguñu ñu, ku nekk ak sa culture. Tubaab yi dañuy.